Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision Mafaatihul Bichri, noo ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziare. Xam ngeen tey jii moom Njaareem lañu yendu ci al Buqaatul Mubaaraka, di ñëw def fi ziar bu am solo boo xam ne li ko waral mooy waajtaayu màggalu waa barzaq yi, di sang yu tedd yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ci liggéey mu tedd boobu, ba sëriñ bi bàyyi leen fi ñu dëddu àdduna, dëddu lépp yi àdduna, des ak sëriñ bi ne fii ci Njaareem. Tey ñu leen di fàttaliku nag, incha Allah, gaaw bii di ñëw bu dellusee, te mooy 10 fan ci weeru décembre. Ñi nga ànd ak nag kenn ci njaboot gi di sëriñ Abdourahman Lo, moom sëriñ Moustapha, moom sëriñ Dame Abdourahman Lo, muy borom xam-xam di gëstukat bu mag bu ñëpp xam. Moo war a ànd ak ñun nag ci waxtaan woowu, incha Allah, ci waajtaayu màggal googu ak sang yu tedd yooyu nga xam ne ñuy sang yooyu ñu fàttaliku ak seenu nekkin ak seeni jikko. Moo waral tey ñu am jataay bi. Dañ koy jox mu nuyoo, incha Allah, ñëw ni ci waxtaan woowu. Bu ko defee, bu noppee dinañ jox Baye Mbaye Ngiraan, bu ko defee mu def benn taaliq. Bu ko defee nag ñu dool la ñu doog a delluwaat ci liggéey bi, incha Allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf ci sëriñ Seexuna Joxaane, ñoo ngi lay sant di dalal waa Bichri TV ci gëstu gi nga xam ne tey ñëw nañ di ko ànd di ko def ci loo xam ne cosaan la, ca dañ ko war a gaaw saytu bala muy naax saay wala bala muy am lu ci manqué. Fii nag, ni nga ko waxee, al Buqatul Mubaaraka, Sëriñ Tuubaa moo ko sancoon, tudde ko noonu al Buqatul Mubaaraka. Gannaaw bi ñu xamee ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ñëw fii 1912, janvier 1912 la fi ñëw. Ab diir mu nekkoon ko fële ca kër commandant ba, ba Yàlla dogal mu am fa ay ab diir. Gannaaw bi nag mu soog a ñëwaat, ba Yàlla baaxee ko mu sant ci barab bii, tudde ko al Buqaatul Mubaaraka. Ni ñu ko bokk xamee it, wax na ne moom xamoon na ne maanaam dana fi yàgg, ndax 15 at la fi ne. Bi mu ko sancee, yonent bi daf ko fee gane si 15 fan, nee na ca la xamee ne 15 at la fi nekk. Fo loolu nag, loolu li muy tegtale mooy kon barab bi tedd na teddaay goo xam ne, ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa gi ci kaw jamono li mu nekk ci àddina, amul benn barab boo xam ne nekk na fa lu ëpp 15 at lu dul Njaareem gi. Ndax bu ñu xoolee Xuru Mbàkke ga mu ganee, Mbàkke Bawol ga mu ganee àddina, mu jóge fa ñëw léegi Xuru Mbàkke fa Soxna Jaara nekk fa. Gannaaw bi ab diir moom ñu dem Poroxaan. Loolu lépp it fu mu ci mën a nekk rek, Touba moo fi gën a yàggandi ak Gabon. Touba 7 at la fa am, Gabon juróom kii 7 at ak 8 weer. Kon fii mooy bu ñu xoolee Mauritanie 4 at ak weer, ñu xool ci yéen Jolof 5 at. Kon barab bi Sëñ Tuubaa gën a yàgg ci ak dundam ci kaw suuf, maanaam barab bii la, ca mooy 15 at yooyu nga xam ne kon moom la. Kon loolu yaakaar nañu ne lu ñu war a mën a bàyyi xel la, lu ñu war a mën a saytuwaat la. Yaakaar naa kon barke bu buy wàcc bu mën a doon rek, kon day mel ne kenn ëpp la wu ci Njaareem gi, surtout nag mu nekk ci benn barab boo xam ne nii maanaam jóge toxuwu fi. Loola kon mooy fii la. Kon la taxoon mu tudd ko al Buqaatul Mubaaraka, moom xam na ko. Waaw, barke boobu nag mooy wéy ba suñ jamonoy tey ji. Bu ko defee foofu nag, bala ñu ñëw ci waa barsàq, kon dañu war a jàngataat ci ki nga xam ne day gëstu ëllëg ci am lu ko ñor ci maanaam jaar dundu sëriñ bi. Bu ñu xoolee Sëriñ Tuubaa bi muy dem géej booba, ñeenti soxna la fi bàyyi woon, muy soxna Fat Sila Libaas, soxna maam Awa Busa ak soxna Fatima du maam, ak des na keneen de, waaw, xëy na naa ko fàttaliku ci biir. Ñeenti soxna yooyu bi nga xamee ne dem na ak soxna Amady boo fekk na génn àddina. Waaw, xëy na dana ñëwaat ci kanam tuuti. Waaw, léegi bi nga xamee ne sëñ bi dem na Gabon, maanaam ba am fa ab diir, dafa bind lettre maam Thierno. Lettre bi bu ngeen demee ci li mooli sëñ Abdou Lahad yi ma nga fa, mu waxal ko léegi ne ko na nga ma joxal soxna Awa Busa ab lim, joxal ma soxna Fasila ab lim, joxal ma soxna Penda Buya, soxna Penda Buya la, joxal ma soxna Penda Buya ab lim, ca jigal leen ñu delluwaat ci seeni njaboot, maanaam ba ma ñëw. Daal di xamal leen léegi ne ko Fatimatu nag muy soxna Fatimatu maam sama soxna la, moom sëñ bay bind. Daal di bindaat beneen lettre boo xam ne ba tey mi ngi ci li sëñ Abdou Lahad mool bind ko sëñ Kokki mi nga xam ne mooy ak soxna Xadi Jeng mi nga xam ne mooy way juru soxna Fatima du maam, ne leen Fatimatu mii sama soxna la. Lépp loo xam ne nii xam naa ne mi ngi waaj am gan, boo amee gan lañ koy terale ak la ca war lépp, maanaam na ngeen ma ko bindal. Damaa ne ci loxoy ay nasaraan, waaye saa borom xamal na ma ne yàgg-yàgg danaa dellusi. Lépp bu dërëm bu ngeen ci def na ngeen ko bind, xayma ko, bu ma ñëwee léegi danaa leen ko delloo. Waaw, kon day mel ne foofa benn soxna rek la fa dese woon gannaaw bu ndigal loolee amee. Bi mu ñëwaatee géej, jóge géej, bi muy dem Mauritanie, booba fekk na booba it am na ñu mu yóbbaale, am na ñu mu yóbbaale. Mën nañ caa lim soxna Xari Gànnaar mi nga xam ne kon mooy wayjuru soxna Astu Gaawaan. Mën nañ caa lim soxna Astu Jóob. Soxna Astu Jóob moo soxna Faati Madu Maam ñoo bokk lépp nag. Waaw, ndax booba soxna Faati dafa am ngànt. Soxna Astu Jóob moom di rakk ci soxna Faati Madu Maam dem na Gànnaar, moom it am na ak sëriñ bi benn bant bu ñuy wax Mouhamadou Abdoulaye, waaye dafa des Gànnaar. Mu jógewaat fa ñëwaat léegi maanaam Jolof. Bi mu ñëwee Jolof nag, foofu la yëf yi ma xaw a mel ne luy soppeeku. Ndax li tax muy soppeeku mooy tubaab bi nga xam ne moo ko notoon daf koo xamaloon ne diiru 24 heures yi, maanaam du ma la may nga fay nekk ak lu ëpp juróom benn nit. Te ki lay kiy laabal sa yére, maanaam benn soxna ba fay nekk, maanaam ca mbooloo moom lay doon. Loolu nag taxoon na Serigne Touba daal di jëloon ak njabootam gépp andi ko Daaru Alimul Xabir. Waaw, loolu bokk na ci yële yi. Te loolu sax moom daf ne dama caa sant Yàlla, ndax li nga xam ne moom laa bëggoon, képp ku may àndal rek day doon koo xam ne nii léegi maanaam dafa war a man alxuraan. Loolu taxoon na ba bokk na fa soxna, bokk na ci soxna ya fa njëkk a ñëw léegi ci yéen Jolof, léegi maanaam way juru sëñ Murtala. Te ndax booba soxna Maam Fatou Taku, booba sëñ Touba yebalee sëñ Modou Moustapha ne ko demal wutal ma ci sa néeg ndey, ndax xam nga soxna Aminta nag xam na ni mu demee woon, maanaam muy lu am solo lu histoire yi kii. So sëñ Touba nag loolee la bor boobee ak njëkk loolee la doon fay waa néegub seey. Loolu taxoon na ba soxna Penda Buye ñëwoon fi, waaye bi mu ñëwee diggante bi xam nga ne ci seey yi la, waaye xam nga sëñ Touba noonu la ko defoon, ndax maanaam mi ngi doon tukki. Waaye bi mu ñëwaatee nag dafa jabalaat sëñ Modou Moustapha ne ko damaa bëgg nga dem wutalaat ma sa néeg ndey. Bi mu ñëwee ci Maam Fattaku, Maam Fattaku xamal ko léegi ne ko ndey yi de jeex na, waaye ay rakk moo ci ne, ay rakk moo fi des, maanaam ci buñ ko doon nattale. Waaye jamono boobee booba Maam Fattaku mi ngi yore woon léegi soxna Mbéye ak léegi soxna kii wayjuru sëñ Murtala, soxna Fat Tuuti ak soxna Mariama. Booba ñetti soxna yi la yoroon. Léegi moom bi sëñ Modou Moussa waxee ba mu ne ko léegi ay ndey de desatu fi, ay jigéen a fi des, ay jigéen a fi des. Léegi loolu moo tax fi ne boo ko xoolee li mu jubloo leeral foofu mooy bu dee si sëñ diggante sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mourtala, maanaam diggante mag ak rakk lay doon, waaye diggante maanaam ay doomi baay la ñuy doon. Waaw, loolu moo tax it boo dikkee ci sëñ Cheikh Mbacke dafa daal di doon ay doomi ndey ak ñoom ñi. Loolu tax mu ne ko ay ndey nekkatu fi, ay rakk fi na. Soxna Fattaku daal di jël maanaam njabootam googee gu jigéen ga ak doomam ju góor ja muy maam Cheikh Fattaku, ku nekk xam na ne ab loxoom mujj na ci kër gi. Bi ñuy jëw nag boobu tund ba ña nga doon wax naan ah kii de daa doye di, ndax koo xam ne yaa ngi ñetti jànq yoo xam ne ni mën nga cee am 100 wëll, booba bokk na liñ daan cane ak 100 jaam, nga dem di ko joxe koo xam ne nii danaan Yàlla nee na te bu lekkee ay taalibe mu yelwaan. Waaw, waaye mu amoon na ngëm-ngëm boobu andi leen. Bi mu leen andee booba dañoo ne tolloon ci waxtu ndéqi. Bi ñu ñëwee sëñ bi nekk ci ay lawraat yi kii yam yor-yoram, sëñ Modou Moussa daal leen dalal, maam Fattaku daal leen fa bàyyi dem ca ndajale ma. Te sax diggante bi nag bañ daataan wàcc, sëñ bi génn na fi daal di laaj Modou Moustapha ne ko ana sa ndey, ñoom baat yooyu leen daan jëfandikoo, ana sa ndey, mu ne ko ma nga ca ndajale ma. Mu ñu xaar ko ba mu ñëw, mu ne ko lu xew, sëñ bi xam na lépp waaye moom day laablu, day laablu rek comme ni suñu borom di def rek. Waaye bi mu ko waxee mu ne ko nu mu demee, mu laaj ko lépp, mu ne ko ah sa ndey de am nga ndey ju mat ndey. Ca jamono boobee léegi soxna Faati Tuuti ak soxna Mbéye sëñ bi da leen faa bàyyi, soxna Mariama maanaam mu jox ko sëñ Masamba. Ko dee kan xam nga foo ñoom bokk nañ ci ndey yi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbali ci yéen Jolof. Ab diir lañ fa nekk léegi maanaam soxna Tuuti taawloon na fa soxna Diop, gannaaw bi nag ñu soog koo indi Daaru Alimul Xabiir, foofu la jànge alxuraan ba mokkal fa. Kon la sëñ Tuubaa bëggoon mi ngi koy am. Naka noonu soxna yu baree bare it, waaye way jur sëñ Saliou soxna fa Jaxate ca la, waaye maanaam ak kii bi soxna Aminta Busa, ba ci soxna Aminta Jobbe mii nga xam ne moo dëkke woon fii suñu wetu ndeyjoor, foofee ndaam la jànge, fa la mokkale, jànge fa xam-xam ba daan jàngale. Waaw, ak ñu baree bari, soxna Xari Penda Faal ak ñu baree baree bari. Kon li ñu jubloo wax foofu ci historique bi rek mooy Kon xam nañu njabootu Sëñ Tuubaa ni ñu commencé di canaliser wu ci benn kii, ndax loolu daa mat a bàyyi xel ñu, ndax buñ ko bàyyee muy tasaaroo rek, kenn du, maanaam kenn du xam nu muy bindoo. Kon foofu la ñu nekk. Bi Sëñ Tuubaa ñëwaatee Njaareem it, teewul dafaa bàyyi njaboot ga, dafaa bàyyi njaboot ga. Waaye bi mu ñëwee Njaareem it, ci diiru 10 at yi it, maanaam dafa am nu mu doon doxale, doxalinu biir la nag, waaye nam daan defee moo kam ko seqal xam nañ ko. Ndax maanaam booba sëñ Daam, comme gannaaw moom lañ dénk ak njabootam, moom la daan wax la léegi na diw ñëw. Waaw, bu diw moomee, booba sëñ Daam am na ñaari sant, ku ñuy wax Baye Cheikh Ndoye ak ku ñuy wax léegi Baye Matar Sourang. Baye Matar Sourang yaakaar naa ne mbokkum ma Sourang Sourang moomee la. Waaw, ci ku ñu xam la. Ñoom bu sëñ Tuubaa joxee ndigal na diw ñëw, waa léegi ñoom ñooy waajal fas wi, soxna si ne si ko defee ñoom dañuy jiitu rek, duñ geesu ba nañ ak seen njaareem, bu ko defee ba seen ndigal la. Loolu sax mën naa jox bi firnde bu gën a leer, ndax soxna Fat Sila Libaas mi nga xam ne mooy wayjuru soxna moom mi, keroog bi ko Baye Cheikh Ndoye indee, mi nga xamee ne ñëw na ba fii, ba sëñ bi laaj ko ne ko: "Ana Abdourahmane?" Mu ne ko: "Abdourahmane de maa nga fa, Abdourahmane maa nga fa. Talul boppam, talul ak njabootam, ñun rek la tal. Waaw, xanaa boo ko joxoon doole diw je wala diw je day, kon day dana fa gënati." Sëñ Tuubaa gëdd ko ne ko: "Faatimatu tuubi, Faatimatu tuubi, Faatimatu tuubi," ba mu ñetti yoon. Mu ne ko: "Tubtu lillaahi, tubtu lillaahi," ba mu ñetti yoon. Mu ne ko: "Diw moomu ngay wax ak diw moomu day, li ñu yore soo ko Abdourahmane soxloon duñ ko fekk. Waaye ma lay xamal ne la ma jox Abdourahmane, diw moomu ngay wax ak diw moomu it, maanaam bu ñu gisoon la ma jox Abdourahmane ñu bàyyi ma." Kon li ma bëgg a wax foofu mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi, ay tuut tànkam, Sëñ Abdou Xaadir fa la gën a àddina, ñu ko ku dul soxna May mu ndaw ak sëñ Saaliw ak sëñ Abdou Lahad, maanaam ñoom fii lañ gën a àddina ci fii nii. Waaye ñi des ñëpp foofu lañ gën a àddina diirub li sëñ bi léegi ne ñibbisiwaate ci géej gi. Waaw, sëñ Abdou Xaadir ak yooyu muy 23 yoo xam ne fa lañ nekk. Léegi nag, léegi kóolutu googu nga xam ne moom la ko wóolu woon, waaye nag nii la daan demee nag, nii la daan demee. Léegi buñ kiyee ba bu nee na diw ñëw daal ci ndigal, ñu andi ko, bu nee na diw dellu ci ndigal, ñu delloo ko, diirub 21 at. Ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñu nekk ba Yàlla dogal nag bi sëñ bi nga bi kii bi sëñ bi maanaam wàcc ab liggéey le 19 juillet, ñu kii ko ci àllarba ji. Le 21 ci la sëñ Modou Moustapha joxe ndigal ne ña nekkoon Daaru Alimul Xabiir nañu ñëw. Foofu nag tax maanaam tegtalewul ne bi sëñ bi ne la am na ay benn benn yu nekkoon fii, ndax li ma la waxoon, na diw ñëw, na diw ñëw, maanaam diggante bi sëñ bi wuy ji boromam ak diw ak diw mën na fee nekk, waaye la fa ëppoon moom foofu la ñu nekk. Waaw, kon loolu rek laa bëggoon andi ci historique bi, nga xam ne bi sëñ bi, bi mu fi nekkee njëkk muy dem géej, maanaam ñeent la yoroon, wax nañ leen fi mu jaar. Bi mu ñëwaatee it, bi muy dem gànnaar, ñaar la yóbbaale, soxna Xari Gànnaar ak soxna Aminata Diop. Bi mu ñëwaatee foofu it, laana ci la tàmbalee nag jël ak njabootam yëpp di ko kii. Sëñ Saliou sax mas naa nett sëñ Moussa Lo ne ko sàllaaw, mu 91 la ko waxoon, ne ko sàllaaw xataay yi day moo tax, waaye su fekkonte ne léegi kii na danaa ñëw sax wax la ba néeg yi comme ni mu nekk, soxna yi seen kees yi ak ni mu doon bindoo. Kon le 21 juillet 1921, 1927 ci la Cheikh Modou Moustapha joxe ndigal léegi ci ne nañu ñëw fii. Bi ñëwee fii am na ab diir nekkoon nañ fële, waaye gannaaw bi nag comme ci sëñ Modou Moustapha ni ñu ko waxee foofa dafa xaw a jege ak yoonu oto yi. Gannaaw bi nag la leen mujj andi fii, toxal leen fi. Mu leen fi toxalee it, waxoon nañ leen ni nga xam ne noonu la ñu tëdde woon. Soxna yi it ñi fi nekkoon, wax dëgg Yàlla, nga xam ne ay jaamukati Yàlla lañu, mën nañ caa lim ku mel ne que soxna Seynabou Mbacke. Soxna Seynabou Mbacke moo nekkoon jëwriñ ji, mooy kees googu nga xam ne moom lañ njëkk a kii, moom lañ njëkk a wane. Soxna Seynabou Mbacke nag, boo ko xamul, doomi kii la, doomi soxna Mariam Mbacke ak sëñ Mbacke Kajoor. Sëñ Mbacke Kajoor nag ku sëñ Tuubaa joxoon cër la, ku sëñ Tuubaa joxoon cër la, ak soxna Njaay, soxna Njaay gi. Kon soxna Seynabou Mbacke ak soxna Mariam Mbacke, ñoom ñaar yi doomi sëñ Mbacke Kajoor lañu ak soxna Njaay Géey. Soxna Njaay Géey nag, sëñ Mbacke Barama Xaali mooy seen wayjuru góor. Wa soxna Astu Njaxat Mbàkke ba tey nekkoon na ba tey, moom it doomi sëñ Mbàkke Kajoor la, ak soxna Faati Silla Muxtaar. Soxna Njaxat Silla, Silla moom mooy borom sikkim bi gisoon Jibril, doomi sëñ Muxtaar Mariama Silla la, moom it ba tey fii la nekkoon ca kii sëñ bi doon na ko wan la léegi. Ak soxna Faati Maane Diop, soxna Faati Maane Diop it maanaam ci njaboot gi fi nekkoon la. Soxna Aminta Jobbe ak soxna Faati Diop, ñoom doomi soo sëñ Moodu Aminata Xumma la woon, as Aminata Xumma Diop. Soxna Aminata Jobbe mii nga xam ne moo nekkoon fii it ba tey, moom it am na tawfeex, ndax sëñ Touba daana wax naan ku bëgg gis wàllu wu jigéen wuy dund, kon xoolal Aminatu. Ak moom it ak soxna Aminata Xumma, soo Moodu Aminata Xumma Diop, wàlli wu mag la woon ca Kokki, ak soxna Mariama Diop moo leen meññ. Soxna Jobbe Diop ba tey doomi Sëriñ Madou Masamba Fa Binta, waaw, ak soxna Fa Binta mi mbokkum soxna Maam Fa Takk moom ñu leen waxoon, nga xam ne ña nga bokk ci maanaam alwaliyu shahid, mooy kii Alwali Sahid mooy kanati ki xam dañ li man jaxala sëñ bi di tur wa Masamba Mare, waaw, Masamba Mare, waaw, Masamba Mare. Soxna Binta Ñaan ba tey waxoon naa leen doomi Serigne Omar Aminta Ñaan la. Moom sëñ Omar Ñaan mi dafa doon koo xam ne ku sëñ Mourou Moustapha doy loo woon la. Waaw, ànd na ak moom ci barab yu bëree bëri, maanaam mu di ko saytu, ñuy seq ay mbir. Xëy na loola du barab bi du xam, waaye wax dëgg Yàlla maanaam daal ku sëñ Touba yaroon la, waaye ku féete woon ak sëñ Modou Moustapha la, ku def lu bëree bëri ci sëñ Modou Moustapha la, maanaam ay jamono, waaye xëy na barab bi du xam. Ak soxna Anta Ceebu moom Mor Xujje Kumba Diop, Mor Xujje Kumba Diop nu kenn ku nekk xam na ne surtout Matar Ndumbe la, moo taalif Almuxaddamatul Kokkiya. Ba tey soxna Faj Ñaan ba tey moom it doomi Samba Lawbe jooja ñaan, doomi Samba Lawbe jooja ñaan mooy ki nga xam ne ëttam moo sësoon ci soxna Aminta Diop ak soxna Xarisa ma pend kii loo maa mooy soxna ki ñooy ay waajuram. Soxna Aminta Gueye ba tey Gay, soxna Aminta Gueye doomi Serigne Modou Gueye jëmooy la. Sëñ Modou Gueye jëmooy kenn ku nekk xam na ne mooy juróomi taalibe bi jébbalu ci kii bi jébbalu ci sëñ Touba, ndax bisu àjjuma ba ñett jébbalu: sëñ Adama Gueye, sëñ Ibra Sarr, sëñ Massamba Diop. Sëñ Modou Gueye jëmooy mii nag sëñ Touba da koo yónni woon moom ak sëñ daa Abdourahmane Lo ci yitte joo xam ne nii dafa aju woon ci sëñ Mor Jaara, ñu doxale ko bi ñu wëlbati ko jaar Meewnu Jaxate te bàyyi Modou Asta. Kon léegi mu yendal leen fa, ñu fanaan fa ba ñu xëyee ñu ñee ca mbojj ma ca yor yor bala sëñ Amsatu Jaxate mii ñuy wax taane kala kala àddina. Kon sëñ Modou Gueye jëmooy moo jur soxna ma Aminta Gueye mii, maanaam way juróom wu jigéen di soxna Anta Ndiaye, soxna Anta Ñaan. Soxna Aminta Diop ba tey mi ci mag ñi nekkoon fii la, di doomu Serigne Kokki Modou Marema, Serigne Kokki Modou Marema muy soxna Aminta Diop, mooy ñetteelu néeg bi nga xam ne moo sësoon ci maam Aminta Ñaan. Soxna Ami waa ak soxna Astu Matar, soxna Astu Matar ba tey moom léegi Mor Xujja Kumba moo ko jur. Ba tey Mor Xujja Kumba mooy kii mu Kokki mu surtout Matar Ndumbe. Soxna Roqaya Sugu yi ba tey doonoon doomi soxna Serigne Ahmadou Fall Sugu ak soxna Fatim Maxtar Sugu, moom it ba tey ci mag ñi nekkoon fii la nekkoon. Soxna Xaar Diop ba tey ak soxna Xafsatu Diop, soxna Xaar Diop ak soxna Xafsatu Diop di doomi Serigne Anta, Serigne Madou Anta Gaye Diop, su doomi Serigne Madou Anta Gaye Diop ak soxna Faati Diop, soxna Faati Koura Xari Diop, soxna Faati Koura Xari Diop ak soxna Penda Ñaan, soxna Binta Ñaan ki nga xam ne doomi Serigne Makka ba, soxna Binta Gueye, soxna Binta Ndiaye Gueye, soxna Binta Ndiaye Gueye di doomi Serigne Makka Barama Xaali ak soxna Fat Jaxate di doomi Baye Madou Asta ak soxna Mariama Jaxate ba tey di doomi Baye Madou Asta, boo ko Serigne Amsatu Jaxate ndey ak baay. Waaw, ndax Baye Madou Asta moomu maanaam moo jur soxna Fat Jaxate, jur soxna Mariama, jur Serigne Amsatu Jaxate, kenn ku nekk xam na li mu doon ci yoonu murit, ak Serigne Mbacke Jaxate ak ñu xaw a ci njaboot gi. Kon loolu ab tënk la woon rek, xëy na mënuñoo wax yëpp yëpp, waaye yaakaar naa ñi ñu ci lim rek dana doy sëkk firndeel ci li nga xam ne kon maanaam mooy kii bi. Ñu xam ne nag li indi barsàq ji, xam nga barsàq alxuraan moo ñu ko njëkk a jàngal. Barsàq ab dig la, ab dig, ab dig wala ab digale. Waaw, wa min waraihim barzaqun, wa min waraihim barzaqun ilaa yawmi yub'asuuna. Foofu sax la gën a taxawee ci li ñu soxla ñun fii. Am na feneen fu muy wax ne baynahuma barzaqun laa yabqiyaani, waaye foofu diggante ay géej goo xam ne ni dafa neex ak géej gu naqari. Loolu moom ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu géographie xam la nañ ko ne loolu am na Afrique, am na it maanaam Asie, maanaam nga xam ne géej gi dafay neex loolu, géej gi naqari lay dox seen diggante nag ba cafka gi maanaam dikki loolu ci coobare suñu borom, waaye la digale bi loolu moom barsax la tudd. Waaye fii ñu gën a yitteel muy wa min waraihim barzaxun ilaa yawmi yub'asuuna. Loolu lu ko andi mooy barsax ab digale la. Ñoom ñii nag bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëriñ bi maanaam wujji na boroomam ba Cheikh Moustapha dajale leen ngir gën leen a mën a maanaam liggéeyal, gën leen a mën a sàmm ngir àqi wayjur bi nga xam ne moo dox ci ñoom. Ñoom nag bi ñu ñëwee dañ ne barzaq nañ. Te loolu it maanaam du ay jeex yi, du ay maanaam ay lépp wala dara, ndax xam nañu ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee ci jamono, am na ñoo xam ne seen xel gàttoon na gàtt goo xam ne nii am na ñu daan xalaat ne maanaam gannaaw yonent bi daal soxna Aysa moom tubarkalla. Waaw, maanaam loolu, waaye ba Yàlla xamee loolu la fa la jël aw yetam nag gàll ko ne leen nag na yem foofu. Waaw, kii moom maanaam moom wala an tankihu aswaajahu min ba'di abadan, du mas a nekk te du mas a nekk ba nag de. Ñooñu nekkoon ummahatul muminina, ñoom ñi it mu ñu wëlbati ko nekkaat ummahatul muridina. Kon loolu moom xel mu gàtt wala xel mu lu mën a doon kenn wërta mën a am Xalaat wala pas-pasu damay nangam wala damay nangam. Loolu sax Yàlla dimbali na ci mbooleem magi murid ñi, kenn mosu cee xalaat sax jëm ci loola. Kon la saxaaba yay baax baax. Kon gis nga murid yi am na foofu, wax dëgg Yàlla, foofu moom tubaarkàlla ñoom mosuñu ko xalaat sax, ndax am na loo xam ne ni sëñ bi mooñaale na ko ci ñoom, waaye ñoom it am na loo xam ne nii nekk na ci seen deret ba ñoom ñëpp dañoo maase ne maanaam natta barzaqu, dañuy barsaqu. Li waral barsaq bi nag mooy ñi ngi ci àddina di dund, waaye àggaguñ àllaaxira ndax faatoogunu. Kon nag léegi li si des nag, kon ñoom ñu jàppee seen bopp ne ñoo xam ne nii nag léegi maanaam fase nañu àddina ngir soxlaatuñ ci lenn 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 lu dul jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla, waaye àggaguñu àllaaxira nag ba xam nag nu leen di Yàlla àttee. Loolu moo ci indi léegi ahlul barzaq, ñi nga xam ne dañoo barzaq mooy ñi faseew àddina ca léegi ca demaguñ ca àllaaxira. Loolu moo bu ñu déggee ñuy wax baatub ahlul barzaq, nga xam ne ko dara du ci asar ndax wa min waraihim barzaqun ilaa yawmi yub'asuuna jooju suñu Borom di wax ci Alxuraanul Karim. Bi ñu fi nekkee, ñu nekk fi nekkin wu rafet woo xam ne ni am na solo lool, ndax soxna yi ci suñ gannaaw ñëpp day wax dëgg Yàlla, ñoom ñu ci baree bari ak ñi ñëwul ak ñi ñu bari bari fii la ñu yaroo. Bu ñu leen di cité nag mooy lan? Ñoom seen melokaan yooyu nga xam ne ca la ñu nekkoon, dañ caa yar soxna yi ba jël soxna yi dugal leen ci kër njabootu Sëñ Tuubaa gi. Ci njabootu Sëñ Tuubaa googu, xam nga ne kenn du ci dëkkaale koo xam ne ni kuñ war a dëkkaale la. Ñoom ñu joxaat ñu meññeet moo xam ne nii maanaam meññeet mu am solo la. Kon loolu moo seen yar boobee nag te dañ fee ñoom ñii ci seen gannaaw, suñ gannaaw ak ñeneen ñi nga xam ne ñëw nekkuñu ci, xëy na dana ci am ñu ci tudd. Léegi ñoom dañ leen a tàggat, xam nga ñoom maanaam barsax ji sax na ci seen deret ba soxlaatuñu daray àddina, waaye nag am na ay jikko yoo xam ne nii jikko yooyu mën nañ koo def ci soxna yooyu ba soxna yooyu fu ñu dem léegi danañ fi am meññeet mu baax. Waaw, loolu moo waral ñoom ñi maanaam ñu nekk ci lii. Léegi bi nga xamee ne kon léegi loolu am na, loolu dañ ko doon kii rek, dañ ko doon ubbee li tax ñu daje fi. Waaw, bu ko defee nag li waral ndaje mi ci boppam, loolu mooy li tax ñu daje fi wala sababu daje bi. Li waral ndaje mi nag, dañ ciy jiital maanaam ay tur yoo xam ne mënuñu koo ñàkk jiital. Ku mel ne que sëñ Ismaïla Mbacke moom Cheikh Ahmadou Mourtada, moom la ñuy jiital ci kii bi ak waajuram wa génn àddina, muy soxna Maam Anta Lo. Ndax wax dëgg Yàlla, bi ñuy tàmbali liggéey bi, bi ñuy tàmbali liggéey daayira bii day wala boog mbooloo mii day, soxna Maam Anta moo ci doxoon ay jéego yu am solo. Wax dëgg Yàlla, doon ci jokkoo ak sama waajur Serigne Moustapha Abdourahmane Lo. Wax dëgg Yàlla it, lu baree bare ci li nga xam ne man moom laay wax ci moom laa ko dégg. Walbatiku it man néeg bii, néeg Maam Aminta kii Job bi mu fi jógee, soxna Fat Diop mi fii nekk naa fi di fi lekk, di fi lekk ba soxna Fat Diop gi jóge fi, ma tuxu ci néeg Maam Binta Ñaan bi di fa lekk ba keroog sama alxuraan mat. Kon am na lu ma xam ci barab bi, kon am na lu ma xam ci barab bi. Waaw, léegi bi ñu tàmbalee liggéey bi it léegi, maag sëñ Ismaïla Mbacke bu Cheikh Amadou ñoo njëkk a ñëw fii, maanaam jëmmal liggéey bi ak soxna Ma Anta Lo ak kilifa yi nga xam ne kon yu jigéen yi nga xam ne ñoo des ci suñ gannaaw. Boobu it lañ ci jublu woon muy jéem a dekkalaat liggéey bi, jéem a dekkalaat cosaan bi ci anam goo xam ne ni nag léegi day dëppoog ñi fi nekkoon, ndax ñi fi nekkoon moom daray àddina mosu leen a tax a jóg, daray àddina it mosu leen a xeeñ. Waaw, mosu leen a xeeñ. Loolu kon ñu ngi ciy jiital sëñ Ismaïla Mbacke, di ci tege soxna Say Baara Mbacke, moom it fii la yaroo, soxna Say mii lañ ko tuddee, mi nga xam ne moo nekkoon jëwriñ ji moom si kii bi. Di ci tege soxna May Mun a Ñang mi nga xam ne kon doomi soxna Ami Cheikh la, ba di ci tege léegi soxna Kunta mi nga xam ne doomi sëñ Fallou Mbacke la. Ñoom ñi ñëpp nag fii la ñu yaroo. Waaw, di ci jiital ñi nga xam ne kon Yàlla dogal ñu teew a jotaay bi, muy soxna Maam Bousso Lo mu Bambey nga xam ne mi ngi fi, moom it moom ak doomam sëñ Maxtaar, moom it teew na fi ba tey. Ñoom kii bi mi ngi fi ak soxna Maam Bousso Lo bu Bambey ak soxna Maam Bousso Diop di soxna ci Serigne Bassirou, moom xabaan teew na fi, moom it ñu ngi ko ci sargal, ak soxna léegi Ami, soxna Ami Diop Mourtala, moom it nga xam ne su soxna ci daayira bi, moom it teew na fi. Moom it dafa amaat yeneen tawfeex moom soxna Ma Anta Lo, ndax Yàlla dogal na ñoom ñaar kenn ku nekk am nga bant boo xam ne fii la ganee àddina. Sëñ Ismaïla Mbacke mii ma lay wax léegi di doomi Maam Anta Lo, nga xam ne maak moom ñoo njëkk a tàmbali liggéey bi fii ci ndigalu kilifa yooyu, sëñ Ismaïla fii la ganee àddina. Soxna Ami Diop mii toog sama gannaaw it, doomam ji mu am ak Cheikh Mourtala ñu tuddee ko Abdoulaye Ibn Abbas, borom xam-xam bu mag ba, moom it Abdoulaye Ibn Abbas ci kër gi la gane àddina, moom it mi ngi ci mbooloo mi toog. Waaw, ñu ngi ciy sant, bokk na ñi teew fii ba tey léegi, maanaam gannaaw bu ñu jiitalee ci jigéen ñi ñi ko jiite, soxna Muslim Mbacke moom sëñ Dan Mbacke Gelongal, moom it fii la yaroo, ak soxna Mariama Silla, ñu gën a ko gën a siiwee ci soxna Paul Silla. Waaw, ñooñu ñëpp ba tey maanaam ñu ngi leen ci sargal, ak it soxna.
Mbène Sougou ba tey moom it mi ngi ci mbooloo mi, ak soxna Ami Lo mi nga xam ne moom ak yéen yéen a bokkoon nekk fee, mooy yore daara ji di ko jàngale. Waaw, kon ñooñu loolu maanaam muy lu am solo. Ba tey it ñu ci geneen sant gi ñu ci santaati mooy bi nga xamee ne daayira bi xawoon naa dem ba xaw a naay tuuti, bi ñu ñëwaatee ba nga xam ne xale yi ñoom ñoo mujj xalaataat ne léegi nañu def groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp boobu nag ci boppam ñoom ñi nga xam ne ñoom Asta Diop ñoo ko kii woon ak Thian Diop, ñoom nga xam ne ñoo ko ubbi woon, waaye dañ ko ubbi woon ngir pas-pas rek ak ngir yéene, waaye taxutoon ñu mën caa def la ca war. Waaw, ndax ay yii la, maanaam ay soxna yu ndaw lañ, ña ngi ci seeni kër. Waaye gannaaw bi nag léegi ñu kii bi soxna Ami Diop Mourtada mooy wayjur Abdoulaye Ibn Abbas mi gane àddina fii, moom it jàppale leen ci. Bi mu leen ci jàppalee nag, maanaam moom it mu am ci nag ay càmmiñam yu ko jàppale. Ñu bàyyi xel ne soxna Aminta Diop, soxna Ami Diop mi doomi léegi maanaam El Hadj Moustapha Kayal mii la. Yaakaar naa kenn du leen ko xam Njaaréem, xam nga kan mooy El Hadj Moustapha Kayal. Ku dem Daaru Xudoos da nga xam kan mooy El Hadj Moustapha Kayal. Wasiya bi seet Sëñ Cheikh Mbacke defoon, El Hadj Moustapha Kayal defoon na ci ay témoignages yu am solo. Léegi doomam la, léegi moom it mu jàppale leen ci, ak ku ñuy wax Bachirou Diop. Bachirou Diop moom it nekk ca Italie, waaye jàpp ci lool, ak Baye Talla Diop mii nga xam ne moom it fii la yaroo, waaw, nekkoon na fii moom it ba tey ñoom ñoo jàpp ci kii bi. Te ndax buñ la waxee ne rek ne maanaam alxuraan jooju ak xaside yi liñ ciy saytu rek, yaakaar nañu ne nangami kii bi ay kaamil yoo xam ne ñu ngi koy wàcce. Te loolu lépp ba tey ñoom di mi ngi amee ci diggante loxoy soxna Ami Diop ak sëñ Bassirou Diop mu nekk Italie ak Baye Talla Diop mi, ndax loolu faaw ñu waxaale ko ci, ndax dafa doon loo xam ne nii léegi lu mënta ñàkk la. Ba tey bokk na ñi nga xam ne ba tey man sama nijaay ji ma doon wax léegi muy Gaynde, waaw, muy kii Gédé, waaw, Gédé Diop mi Alaaji Abdou Diop, kenn ku nekk xam na ne waaw, waa Gaynde, waaw, Gaynde, waaw, soxna Awa Bey, waaw, soxna Awa Bey ba tey ak soxna Seynabou Mbacke, waaw, soxna Awa Bey mi nga xam ne mi ngi nekkoon ci kër soxna Seynabou Mbacke ba tey, maanaam moom it ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ci mbooloo mi la nekk ca kuy sonn ci liggéey bi la. Waaw, soxna Gaynde mii nga xam ne Gédé mu di doom Gaynde Sëñ Gaynde Diop di doomi Alaaji Abdou Diop moom, waaw, muy moom Alaaji Abdou Diop. Alaaji Abdou Diop kenn ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla dugaloon na ci loxoom bu baax a baax ci liggéey bi, daan ci jàpp ci anam gu baree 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 bari. Kon bu dee Yàlla dogalee Alaaji dem ca kërug dëgg, moom it kii bi mu am pas-pasu ñëwaat di ci jàpp, wax dëgg Yàlla kon ñoom it dañ ko ci sargal, ca mu ngi nii bokk toog teew ci mbooloo mi, waaw, di ci yëngatu. Waaw, ak njabootam gépp rek, waaw, ak njaboot gu góor gi ak gu jigéen gi. Waaw, kon loola maanaam mooy ñi nga xam ne ñoo teewoon ca, wax dëgg Yàlla ñu ne woon mënuñu leen a ñàkk a sargal, ndax it maanaam wax dëgg ñëpp am yitte, waaye ñoom it am nañu yitte, waaye dañoo bàyyi seen yitte ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Te lii doon loo xam ne ni kon léegi ak ubbee la goo xam ne ni kon war mun faaw ñu wax ko. Bu ko defee kon daanaka loolu rek moom mën naa nekk tënk bi. Waaw. Waaw, bu dee ci programme bés bi day, ñun de bi ñu jot ndigal li, man ak soxna maam Anta Lo, ndax Yàlla dama cee nattu sax keroog bi sama wayjur di faatu ci tàkkusaan gi nii, soxna maam Anta di ma fàttali naan ma: "Ah Cheikh," man Cheikh rek la ma daan wooyee, "Cheikh, suñ màggal gi day booba maa ngi taxaw ci bunt bi di xaar ndigal sëñ Saliou." Ba yëfee jàll, mu ne ma: "Waaye Cheikh, yow nit nga wala doo nit?" Ma ne ko: "Ah." Ci la mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Bi ngay wax ak man de boobu sama baay ngi faatu, maanaam ma tiim ko." Mu ne ma: "Ah, ci yëgaloo ko sa yaram?" Ma ne ko: "Ah, góor laa nag de." Waaw, man ma ne maa ngi ci kër gu dëgg ndeysaan. Waaw, mu ne ma: "Suñ màggal gi rek, waaye talatuñ ko de." Ma ne ko: "Talatuñ ko de." Kon Yàlla boole nañu boole woon koo xam ne li ma leen wax ne lu baree bari ci sama baay laa ko jële, lu baree bari am na loolu it nag maa ko fàttali ko sama ngone, ndax lekk naa ci néeg bi, lekkal naa ci néeg bi. Waaw, ñëpp it wax dëgg Yàlla moom. Bu ko defee màggal gi ni muy demee nag, màggal gi moom màggalug barzaq la, daray àddina taxu koo jóg. Bañ nañ ko ba groupe bi nga xam ne moom la ñu ubbi sax, da fu ñu toll dama leen wax ne groupe bi du groupe bu daayira, du groupe bu famille, du groupe bu social, groupe bi groupe bu jaamu Yàlla la. Ñun dañoo rafle lu baax, léegi ñu bëgg nag jéem a ŋoos dara ci sun lu baax li, denc ko foo xam ne ni ca roog seen la, kam ni ñu ko Sëñ Tuubaa digale woon. Kon léegi kuy siyaare wala ngay taggaate wala ngay ndokkel wala ngay sargal, na nga dem ba sa groupe famille wala sa groupe social wala sa groupe daayira nga def ko fa. Waaye fii daal lañ fi soxla waxtaani diine, comme ni ko mën a sëñ Seexuna Joxaane mi, wax dëgg Yàlla mi ngi fiy jàngale nax ju njàngaleen woo xam ne wu am solo la. Te it wax dëgg Yàlla ba mu duggee ci liggéey ba nag ni teggiwul tànkam, bis bu set maa ngi koy defee na nga koy defee. Ba bokk na ci lii nga xam ne sax tey jii ñu ngi koy def ci ay jéegoom, mi ngi ci. Tey jii rek la am jot, muy bisu alxames bi, mu ub daaraam ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñun loolu lañ soxla ci daayira bi. Loolu it dafa tax ba maanaam màggal gi it noonu rek lañ ko daan doxale, daje fi jàng alxuraan, Jàng xasida, berndeel, mu jeex tàkk. Soxlawuñ fi mbumbaay yi àddina. Kenn ku nekk am nga daayira, kenn ku nekk am nga mbootaayu sëriñ. Booy mbumbaay wala ngay xiixaan, demal ca loola. Fii moom Yàlla ak ngir Yàlla. Soxlawuñ fi nitu àddina, soxlawuñ fi kuy puukare. Ndax man mii de du ma leen nëbbu, am na ay jamono ñetti màggal teew naa ko, waaye ba ma gisee màggal tàmbali di rax laa téye sama bopp. Wallaahi laa sim, ba ma gisee mu tàmbali di rax, nitu àddina yi di ci dugg, ñuy jeyaatee ak a tagaate, laa téye sama tànk, ndax talatuma loolu. Tey rus naa ba ñi nekkoon ci barab bi, wax dëgg Yàlla, man ma ñëw di teewe ñu fay dugal yëfi àddina ak mbumbaay. Wax dëgg Yàlla, man ma bokk ci ne koy seede ëllëg, kon de waa dana am gàcce. Waaw, kon ñu xam ne ñun daal lañ fa soxla, buñ ci àggee ak jàmm, ñu mën a jàng alxuraan, ñu mën a jàng xasiida, ñu mën a ànd ak dal. Woowuñu fi kenn, ndax soxla wuñ ci man ab yóbbal, soxla wuñ ci it maanaam lenn loo xam ne nii maanaam dafa jëm ci àddina. Ku am sa Yàlla daal te Yàlla rek tax, bu baa léegi maanaam nga ñëw ñu ànd ko yow. Waaw, waaye de waaye leneen la ci des moom, wax dëgg Yàlla, ñun taxul ñoo jóg, ndax it barab bi laaju ko, ndax ñoom ñu fi nekkoon de, soxna Binta Ñaan mii ñu mujj këram de, am na benn bis mu dem ca jaba, moom fa demee dégg ñi nga xam ne dañuy diiwaan di wax daal ba naan ah àllaaxira na mooy li wax naan Sëñ Tuubaa mën na lépp. Dëgg la, waaye dafa am nu mu ko mane. Sëñ Tuubaa mën na lépp, sikkuwul, waaye dafa am nu mu ko mane. Waaw, ca loola sëñ Amsatu Jaxate leeraloon na ko keroog ba nga xamee ne naar ba ñëwoon na ca gànnaar siyaara ba noppi di dem. Bi muy dem léegi muy jooy jooy yu méttee métti. Yàlla dogal maanaam sëñ bi ne ko looy jooy? Mu ne ko damaa xam ne mag laa ci, xam naa ne dootuma la gisaat, ca ragal naa bàmmeel. Waaw, sëñ bi ne ko léegi maanaam bul ragal bàmmeel de, buñ la ci dugg, buñ la ci yoree man maay nangu. Mur ya fa nekkoon comme tàkkusaan gi nii rek, ñëpp daal di xaaj mun leen. Sëñ bi daal di ferte mu ngi mun leen dama bëgg ngeen xam ne maanaam kuñ yor ci bàmmeel ca fekk moo fa la tax fekk moo fa ci yow, waaye du ci man. Waaw, du ci man. Sëñ am surtout daan wax ne nag lu mujj li nag la gaa yi dul nettali, lu mujj la daa gaañ ca loola topp na ko ba ci bàyyi xaalis ay jamono bi nga xam ne kon mi ngi toll ci dem bi muy wax ak sëñ am surtout, mu ne ko sa waaji de lu mu waxoonati? Mu ne ko sa waaji de nee na woon ku ñu yor ci bàmmeel ca nanguwul la tee nga nangu ci yow. Mu ne ko loolu sikkul mu ay waxama de. Waaw, bu ko defee kon loola maanaam fii daal loola lañ fa soxla, maanaam ak dal ak ngir Yàlla ak bañ cee dugal dara àddina. Waaw, ndax am na loo xam ne buñ ca dugalee àddina rek dañuy daal di dem ba sànk. Soxna Binta Ñaan bi mu demee fële ca marché Ndoumbé Diop, fekk fa kuy diiwaan bay woyofal mbirum àllaaxira. Keroog bi mu ñëwee fi ëtt bii lan la ñëw, nday Aminta, nday Fat Ñaan, nday Roxaya, nday Binta, ñoom ñëpp ñu bokk daje fii. Li ci ëppoon nag booba maa Aminta Diop fële daan daje. Biñ dajee mu ne man de damaa jaaxle. Mu ne ko, ñu ne ko lu mu doon? Mun damaa dem ca jaba dégg fa kuy woyofal mbirum àllaaxira. Ah, ñoom ñëpp ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ne sax suñu waaji de daawul wax loolu. Ñoom ñëpp ñu delluwaat seen borom. Waaw, loola jikko yooyee nag ñun lañ bëgg a roy ci ñoom. Te it sëñ Seexuna, gis nga ñoom cër bi ñu doon joxe, xam nga léegi la teggin ki rek nga gis ku mën a wax ne Moussa Ka jublu sëñ Moussa Ka mag ma, daal di mën a wax ne léegi Mbàkke Buso jublu sëñ Mbàkke Buso mag. Waaye ñoom ñi nekkoon fii seen ëtt yi de, wallahi al asim, man li ma fi nekk la may doon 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 gone, musuma caa dégg kenn ku sàll la ma raw. Nday Aminta, nday Roxaya, nday Zeynabu, nii lañ daan waxante. Nday Aminta, nday Roxaya, nday Zeynabu, nii la, nday Fat Ñaan, nii lañ daan wax. Nday Aminta Jóob, nii lañ daan wax. Te la ci gënoon a yéeme, xam nga wax naa leen ne kenn ku nekk da ngaa amoon sa wanagu biir, fa ngay defee togg sa yéwénal biir, fa ngay laabale sa yër. Waaye gis nga boo buñ mosaan togg ba noppi, kenn du ci ubbi sa ndab, dañu daan dajaloo. Boobu soxna Aminta Diop moo fi magoon. Léegi dañ daan ñëw ñoom ñëpp, maanaam ñu kii bi, maanaam ñu dajaloo fi léegi ma ubbi ndab li kay. Waaye kenn ku nekk ku ci sàll sa morom amut nday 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 nangam. Kon war ma joojee ak teggin joojee ci lañ daan def. Waaw, nga xam ne noonu lañ daan def. Ñoom yar boobu ñu yaroon nag moo ñu jox meññeen mi ba soxna yii dem ci kër sangu sedd si jëriñu sang si. Waaye ndax ñoom boobu fekk na wéy nañ, wéy nañ. Waaye nag maanaam meññet mi ñu leen joxoon na toqi nañ leen. Ndax bu ma la waxee ne ni tey ji naataam la ñu fi teew, soxna Maam Bousso Lo mii teew, wax na Yàlla may ko ñaari bant yu góor ci kër Cheikh Mourtada ak ñeneen. Sëñ Maxtaar teew na, sëñ Talxatu mi ngi fi. Bu dee soxna Ami Diop ba tey, Yàlla may ko benn bant fii muy Abdoulaye Ibn Abbas, mu nekk ñu dubbee ko mu mag ma moom, macha Allah, laf cet. Wax dëgg Yàlla, borom xam-xam la, ma nga yore école bi. Wax dëgg Yàlla, Ne ci la ca war, kenn du ko dégg fenn. Kon meññet moomu kon fii lañ jebbe, meññet moom fii lañ jebbe. Ñu ñëw ci soxna May Mun a Ñang yaata, moom it ma nga ak sëñ Maamoor, Yàlla may ko ak njaboot, kenn déggu leen fenn, kenn déggu leen ci lenn. Nga ñëw ci soxna Kunta Mbàkke mu sëñ Fàllu, waaw, moom it gis nga Yàlla may ko ak tawfeex, ma nga yore daara far daar mooti. Nga ñëw soxna Say Baara, moom it gis nga macha Allah li seqee ci ay loxoom. Kon boo limee da ngay guddal, waaye boo joxee yetti rëdd ba yenti rëdd rek, kon ki xam dana xam ne léegi da ngaa mënta matal, ndax ku lim mën ngaa bañ a jum, waaye da ngay guddal. Ku lim maanaam doo juum, wala mooy wax loolu, waaye wax bu yàqu la. Ku lim da ngay guddal, waaye ndax mën ngaa bañ a jum boo xamee li ngay wax, waaw, waaye da ngay guddal nag, waaw.
Man mii ak sëñ Mbay mii toog, nga xam ne sëñ Mbay bi mu fi nekkee, ñoom ñii di gannaaw ñee toog ne bind buñ lu li leen soxna yi jàngal lépp ci alxuraan, sëñ Mbay mii moo leen daan bindal. Kër gu ci nekk boo soxlaa bind ca daara ja ngay dem, sëñ Mbay bind la, bindal la, wala muy boole la joxe jox ku la bindal ci ndigalal sëñ Mor Mbay Siise. Kon defe naa ne nun ñaar buñ fi toogee moom, dugal bi ñu ci dugal, xam nañ liñ ñu jox. Woote giñ ciy woote nag, nun woote wuñ ko ngir wanewu, ndax bu nuy wanewu nun fii xam nañ nu fi, kon jërul nuy wanewu. Woote gi nuy woote mooy fii day xéewal yu fi nekk yoo xam ne ku di jullit, rawante naag taalibey murid yi, bis boobu war nga fee ñëw taasu ci barke bi, naan ci xéewal yi. Kon bu nuy woote nun ci boobu fànn la ñuy woo nit ñi. Képp koo xam ne dëkk nga Njaareem te yaakaar Sëriñ Touba, te yëg bëgg lu ngërëmal Sëriñ Touba, ñoom seen bis bi boo fi ñëwee loola mën nga ko fee amee. Ci kaw nag booy ñëw nga indaale ak yéene ak sell. Moo tax man képp ku ne Njaareem nag maa ngi lay tërib taalibe, maa ngi lay woo ci bis boobu nga ñëw fi naan ci xéewal yi fi nekk, fóotu fi itam lépp lu la takkoon ci lu dul loola, sunu borom raxasal la ko mu set wecc, ndax bis bi mën na loola. Kilifa yi nga xam ne it ñi ngi ci dëkk bi yépp, mënu noo dem ci kilifa gu ne, waaye ku dégg sunu kàddu gi rek na nga xam ne kat am nga mbir, am nga wàll ci cër bi. Ñi fi di murit yaakaar sëñ Touba, seq ko sëñ Touba, ñooñu ñoo ci jiitu. Ñi nga xam ne it dañuy ay jullit, nekkoon seeni maam wala seeni baay nekkoon fi ak sëriñ bi it, ñu seq lislaam, seq kóllëre, ñooñu kat ñu ngi leen di woo ci bis bi, ndax bis bi kat bisub lislaam la. Kon jullit bu nekk sañ nga cee ñëw, war nga cee ñëw, waaye it woo nañ la ci, ndax xataluñ ko. Loolu daal mooy yitte li nga xam ne man moom laay dénk sama bopp, di ko dénk bokk taalibe yi fa nekk rek, rawante naag nag kër gi ma nekk di Daaru Xuddoos, ndax man kat lépp lu ma am Daaru Xuddoos sama ko may, lépp loo xam ne maa ngi koy def it bëgg naa ñooñe ma ànd ci ak taalibe yëpp, jullit yëpp, waaye bëgg naa ñoom ñu jiitu ci kat, waaw, ndax lenn lu nekk fii soxla na ko. Kon noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp nag, tey ñaan nag li ñu fi tax a ñëw, yàlla nañ nu ko nangul, defal nu saadatu daara yi. Di ñaan it yàlla nañ ko def at yu baree baree bare, sunu borom bàyyi nu fi ak wér ak wërsëg ci barkeb Sëñ Tuubaa, bay suñu xol yi liñ ci ëmb ci def ko ci lu baax ñu mën koo matal. Jërë ngeen jëf. Waaw, bis bi gaaw la, maanaam gaaw suba bii, gannaaw suba su delsee la, mooy le 10 ci weeru tubaab, di 15 fan ci rakkaat ji gàmmu gi. Loolu mooy bis bi nga xam ne sëñ Saliou Mbacké moo ko joxe woon. Moom bis bu mën doon itam 15 fan ci rakkaat ji gàmmu lay doon, moo xam nag bis bu mu dajeel, waaye ndigal li mooy loolu, ci loolu lan fas yéenee wéy. Sëñ bi nag yow ñu ngi lay sant bu baax, ndax li nga leeral ak ni nga ko waxee, sëñ Abdourahmane, yàlla na sunu borom dolli fan wi ak wér gi ak xel mi. Waaw, la ca des nag sama mag yi di sunu sëriñ sëñ Bay, moom itam defe naa ne am na ci kàddu.
Day barab boo xam ne barabum njëriñal kese la. Njëriñ loolu rek lañ yéene doomu aadama yi, bëgg kenn ku nekk jëriñu ci. Waaye woote moom ngir po nit war naa dem sax ba weesu ko, donte doon nga ko defit war nga koo weesu sakkaa nag su fekkee mosoo caa jaar. Waaw, kon nag dañuy sant ñëpp rek.
Soxna yi di waa barsàq, foofa lañ leen daan yebal seeni alluwa ñu ñëw foo. Kon luñ la mas a bindulu rek foofa lañ koy binde. Ñoom ñi daanañ àndandoo léeg-léeg ñëw ba ca sëñ Moor, ñëw ba ca daara ja, ñoom waa barsàq ñi. Suñuy jaar jaar ci jumaa ji, su dasanteeg man ma ñëw ci sëñ Saliou Lo mii, Baye Sall moom bu leen masaa seen day jëndi addiya teg ko fi, du leen xool, day sëgg nii rek, moom bëtam du tege ci ñoom. Waaw, bu ñëwee ku fa ne mu ne nga jox leen addiya ji, ñu ñaan ñu jàll fañ jëm, waaye moom du leen xool. Loolu moom fekke naa ko sëñ Saliou Lo mu doon ko def noonu. Daana waxit naan fii ku fii ñëw da nga sol ay kawas, te soo demee delloo sa kër kawas yi da nga koy lakk. Waaw, sëñ Saliou Lo, waaw, loolu wax na ko ba tey, boo ñëwee ba fii ne boo fii ñëw solal ay kawas, ndax suuf si dong bëggut sax sa yaram laal ko, ndax ñoom seen yaram yi daan laal suuf si tax na bëggut sa yaram sax laal suuf si. Waaw, kooku dafa sori fa mu nekk, dafa sori ne soo ñibbee kawas yi lakk ko. Waaw, saa yoo fay demati wutaat yeneen. Kër gi itam yaakaar naa wax naa ba tàyyi ñu jox ko àqam, àq fii nañ ko jox àq jiñ ko war a jox, donte mënunu la ca war dëgg lépp mënunu ko, waaye lan ca mën lépp nan ko def. Su ko defee lañ ca mënul suñu borom dana nu ko jimbale jéggal nu ko, waaye buñ ko def ne suñuy kër rek, def ko ne suñuy néeg rek, ah loolu moom wax dëgg yàlla boo jëppoo wut ak kër gi. Waaw, kon nag ñi ngi sant ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ko yëgal ñëpp itam nag. Waaw, bis bi ndax bis bu rëy la, bis bu tedd la, benn bis gënu koo mag, benn bis gënu koo rëy, ndax bisub sëñ Tuubaa la. Waaw, te bisub sëñ Tuubaa mooy bisub yonent bi, bisu yonent mooy bisu suñu borom. Kon lépp loo xam ne lu dagan la li ñuy def ci lekk ak naan ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak sikar salaatu ala nabi, loolu mooy bis bi te loolu mooy màggal. Loolu rek lañ fi soxla. Loolu nag luñ ci mbooloo mi gën a bari te tënku ci loolu, loola moo nu ci gënal, ndax ca la tulaay tuyaaba ji di gën a dolliku, ci lay gën a yaatu, ci lay gën a bari. Ñi ngi balu àq lépp. Li ci des nag mooy ñu dem ci pénc ma, ndax war nañoo dem ca jumaa ja, war a dem daari kaamil, war a dem itam néeg bi sëñ bi delloo ci boroomam. Waaw, kon nag ginnaaw barab yooyu su fekkee ne xëtul ci yéen, su xëtul ci yéen war nañ caa dem. Soxna yi itam buñ ci amee ñoom it luñ ci war a wax nga jox leen ci ndigal, ku ci am kàddu ñoom itam ñu wax ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Mbaye, jërëjëf Baye Ibrahima, waaye jërëjëf sëñ Abdourahmane ci waxtaan wu am solo yi, macha allah. Yéen ñëpp yéen a bokk yéene, yéen a bokk pas-pas, yéen a bokk xalaat, yéen a bokk ay wax, lépp yéen a ko bokkule, muy àq barab bi ngeen xam rek, xam niñ fi war a ñëwee ak niñ fi war a nekkee. Moo tax jar na nag ñu yëgal mboolem ku fi ñëw nga xam ne jëmoo ci barab boo xam ne moo barab yëpp a yem, waaye barab la boo xam ne daa am niñ fay demee. Ku fa bëgg a jëriñu daa boo fay ñëw daa am waajtaay boo war a waaj, mooy boo fi ñëw si yéene ju sell ngay àndal, boo fi ñëwee nekk fi nekkin wu dal, ni ko sëñ Abdourahmane waxe, jàng alxuraan, jàng xasaayit, bernde, salaatu ala nabi ak yu baax yëpp rek. Bu ko defee ànd ak yéene ju sell, loo fi bëgg, loo fi fas mën koo am ci barab bi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp bu baax a baax a baax, di wax ne jataay bi nag jataay bu ñu yàgg bëgg la. Soxna Aminta Diop mii nga xam ne moom la sëñ Abdourahmane doon tudd léegi, muy jàmbaar, daaw la ma njëkk a wax ne ma dama bëggoon kat jataay bi ñu fexe ba mu am, ndax soxna yi kat waxtaane leen dana tax ñu roy leen, te roy leen dana tax a jariñu. Te barab bi itam barab la boo xam ne warees na fee ñëw, histoire yi nga xam ne sëñ Abdourahmane leeral na ko fi yëpp, buñ demoon ba ca kanam tey jii mën naa am boo ko bëggee mu jafe, te buñ ko dugalee ci xarala yu bees yi, saa yoo bëggee ñëw boo ñëwee fekk ko fi. Muy archive yoo xam ne lu jar a bàyyi xel la, lu baree ngi réer loo xam ne ñàkk a def yu mel nii moom moo ko waral. Kon nag lu am solo la. Daaw yàlla dogalu ko, ren jii itam mu taxawaat ci ba fexe ba mu am. Kon ñu ngi sant soxna Aminta Diop mu sëñ Mourtala mi bu baax a baax a baax, waaye di sant Baye Talla Diop mi itam, ndax Baye Talla wax dëgg yàlla ci groupe bi taxawaay bu am solo la ci nekk, di coordonné, di soññee, waaye jataay bii itam mu sonn ci lool ba fexe moom itam ba mu am. Kon ñoom ñaar ànd ak soxna yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu àndal fii ñu fekk ñëpp nag, ànd ak suñu kilifa yu baax yi ñu fekk yëpp. Tey jii ñu ñëw dem def découverte boo xam ne tey jii ci njaareem dugg naa ci barab yoo xam ne tey laa ci mës a dugg. Te itam ñu leeral ci loo xam ne képp koo xam ne teg nga ci sa bët wala nga dégg ko, li nga xam ne lii lu am solo la, histoire yu am solo la ci yoon wi. Te itam nag yombut, lu jafe la, lu jafe la, ndax mag ñi nga xam ne ñoom ñoo koy leeral, am na mag ñu fi nekkoon ñoo xam ne tey jii boo bëggoon a jëlee ci ñoom ay information du yomb, ndax benn seenu mag mayeetu leen ko wala nekk duñ ci kaw suuf. Kon nag bu yàlla dogalee ñu ne fi man ñu koo leerale ñii ñu ko leerale, loolu ak sant yàlla la bu baax a baax. Di leen ñaanal suñu borom gën leen fee yàggal te may leen ak wér. Di fàttaliwaat bis bi incha allah gaaw lay doon, 15 fan ci weeru rakkaati gàmm, Di 10 décembre incha Allah, fii ci kër Njaareem gii di Buqaatul Mubaaraka, fii ci kër Barsàq gi ñu toog di waxtaan ak yéen. Kon incha Allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.